Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit yi ñu bokk Yàlla, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal àq, di leen ko baalu, di dellu siwaat ci sunu téere bi di Misbaahu Saalik bi shari Asalul Masalik. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi nag, ñu ngi ci bunt bi nga xam ne moo mujj ci téere bi, muy bunt bi am na 27 woy. Bunt bi nag dafa tënk lu bari, dafa baabu jumalin min al faraidi wa sunani wal aadaab. Dafa wax ni mbooleem farata yi nga xamante ne moom la moo nekk ci àdduna bi ci sharia, muy fardul kifaaya ak fardul ayni. Farata bi nga xam ne faratay jëmm la, nit ko moo ko defal boppam, ak farata boo xam ne ñii bu ñu ko defee ñii mun na leen a wàcc, ak sunna yi nga xam ne mooy sunna yu dëgër yi nga xam ne yu war la ci kilifa bu ne, ak teggin yi nga xam ne ñoom ñoo war ci jullit bu ne. Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Bunt bi nag dafa bari njëriñ, bari boo xamante ne macha Allah, xam naa dinañ ci am ay bind yu bari. Yaakaar naa ne war nañ see mën a am ñeent leçon ci bunt bi, ndax bari njëriñ gi mu bari njëriñ. Tey nag xam naa ne ñaari bind rek lañ ciy jël ci 20 bu bind yi ak ñaar. Bi ci jiitu mooy nee na: wal fitratu idud xamsata fi dabdi, fa xalqu aanatin wa natfi ibdi wa qasu shaaribi wa zifran qallama wa sunna xatnun wa xifaadu makruma. Ñaari bind yi li ñu ëmb dafa bari. Dafa ne boroom xam-xam yëpp tënk nañu, nee nañu wal fitru idud wala waadud fitra, na nga lim fi dabdi ci tënk, wal fitratu nee na nite xamsatun juróom la. Maanaam li tax nit mun a nekk nit, ñu ne kii ka nit bu civilisé la, nit bu propre la, loolu bala muy am foofu mu sàmmonteeg juróom yi. Bi si jiitu mooy fa xalqul aana, muskalaf bu ne boo xamante ni dem na ba nekk muskalaf, war na sàmmwante, muy góor di jigéen, war na sàmmwanteeg wat suufam, karaw nàkkam di koy wat, muy góor di jigéen. Loolu dafa war ci moom. Loolu war na ci muskalaf muy wat karaw suufam, ñu ne karaw nàkk na ko wat ba mu set. Ndax kat wax dëgg Yàlla, bàyyi ko mu sëkk ba ëpp, loolu baaxul. Te Yonent bi sallallahu nee na ku ko am 40 fan te watuloo ko, boo jullee du dem, boo ñaanee duñ ko nangu. Kon loolu bañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Jigéen ñi nañuy wat seen karawu nàkk, seen karawu nàkk. Góor yi tamit nañ koy faral di wat, waaye bàyyi ko mun sëkk rek, loolu baaxul te silwi suwul, wax dëgg Yàlla baaxul. Beneen bi si topp mooy fa xalqul aana. Beneen bi wa natful ibdi. Mu natful ibdi mooy buddi karaw nàkk. Yonent bi sala salaam dafa ne buddi karaw pokotaan, buddi karaw pokotaan. Yonent bi dafa ne karaw pokotaan duñ ko wat, dañ koy buddi. Moo tax fa yukrahu nat, sib nañu kuy wat karawu pokotaan, sib nañu ku koy wat, dañ koy buddi. Soo ko munee buddi, bu mettiwul kay nañ ko buddi, ndax dañ ciy bañ mu am xet gu naqari goo xamante ne bi dafay gêner nit ñi. Am ñoo xam dañuy bàyyi seen pokotaan ba tabaarakàlla, yére bu nu sol rek tabaarakàlla ci bàyyi xet boo xamante ne bi neexul. Loolu nañ ci bàyyi xel. Muy ñaar. Ñetteel bi mooy wa qasu shaarib, wàññi la wax, wàññi, waxul wat de. Sib nañu kuy wat mustaas, waaye nag wàññi ko waxu mustahab, lu ñu sopp la ci lislaam. Waaye wa amma xal bu dee na wat ko fa mamnuun indana. Waa imam Malik, ngir imam Malik dañoo sib ku ko wat, tere nañ ko, tere nañu ku ko wat. Mustaas dañ koy wàññi ba mu tolloo. Yonent bi dafa ne na ngeen ko wàññi, ngeen bañ a nuroog yéeféeri chrétiens yi, ñoom dañuy bàyyi seen mustaas gudd, ñuy wat sikki mi, waaye yéen na ngeen wàññi mustaas yi, bàyyi sikki mi ñu sëq. Loolu mooy sunna. Kon loolu lañ ci bàyyi xel bu baax, di koy di wàññi mustaas yi. Beneen bi wa zifran, képp ku am ay weewu loxo, weewu tànk, xallima na nga ko wàññi, na nga ko dagg, ndax bàyyi ko muy amay salte, loolu baaxul. Sib nañu nag Ku koy wàññee ci ay bëñam, maanaam di koy màtt, di koy di wàññi ay, di dagg ay weyam ci ay bëñam, ndax loolu sax yurisul faqra, dafay waral ñàkk, dafay waral ñàkk. Kon nañ koy dagg, nañuy wut coupe ongle wala paaka wala lay set, dagg wee yi, wàññi ko ba mu wàññeeku. Loolu mooy dëgg, mooy sharia. Waaye bàyyi wee yi gudd rek. Ah, waa léegi nag ñii nga xam ne nag dañuy naan dañuy poose ongle, ñun fan lañ jëm? Ba pare ongle yooyu ñuy poose, bu ñu jàppee baaxul, bu ñu ci sangoo baaxul. Bu njëkk ba sax li gën a li amoon mooy def ci émail, nga xamante ne boo ndeysaan jigéen ñi sunu jàppee du baax, sunu sangoo du baax. Léegi nag indi nañ beneen bu gën a garaaw sax, mooy poose ongle bi. Dañuy jël ongle beneen wee teg ko ci koom, ba pare nag bàyyi ko fa nag, guddal weeye nag. Ah, allahu akbar, ci Yàlla bokkul ci nit de. Waaye ñoom dañoo jàpp ne civilisation, dañuy jàpp ne rafetal la, dañ jël dem poose ay xef. Yëpp baaxul, lislaam bëggu ko, rafetul, jekkul te bokkuwul ci yëfu nite. Yàlla xam na ko. Suñu mbokku jigéen ñoom dañuy dem nag def ci ay yoo xamante ni ah oh, doy na waar daal, kenn mënul wax lépp, waaye daal baaxul, baaxul de. Mbokku jigéen ñi nañ ko bàyyi, nañ ko bàyyi. Te góor ñi sax nañu am fulla gu toll ne di leen ko tere. Waaw, boo sa jabar def poosé ay xef wala ay we, na ko dindi, na dem fóoti. Waaye xam nga ne kuy defar loolu wóor na leen kii moom fóotul. Kooku poosé wee yoo xamante ne weer, ah, kooku xam nga ne fóotul, waay fóotul, raxasul ndab. Loolu nag baaxul. Beneen bi mooy wa sunna xat nun, sunna la ci góor ñu dugal ko néegu góor, maanaam ñu dagg der bi nga xam ne moom moo ëmb bopp awra bi. Loolu dañ koy dindi parce que bu dul loolu day nëbbu sobe, te loolu bëgguñu ko, baaxul. Dagg boobu sax sunna mu akkat la, sunna bu dëgër la ci góor mu dindi ko. Moom góor bàyyi ko fa bañ koo dindi te amul benn ngànt bu tax duggul néegu góor, maanaam ngeen baal ma si kàddu gi, jonguwul, loolu dañuy jam seedeem. Bu doon seede ci lislaam dañ koy jam, maanaam duñ ko nangu, wala imaamam duñ ko nangu, ndax sobe boobu muy àndal moo tax. Nee na su fa màggee defaluñ la ko woon, na nga ko defal sa bopp, na nga dagg der ba faj sa bopp, wala boo dee nga wax sa jabar mu daggal la ko faj la, loolu dagan na. Moo tax mu ne lu mel ne sa jabar mën na la seet, sa jabar ko mën na laa gis, ka zawjatin wa amati, wala bu dee am nga jaam bu jigéen mën na koo dagg fajal la ko ba mu wér. Bu ku dul kooku nag, boo dee magam jëmu araam na mu xool ko, lu dul koo xamante ne ab docteur la mu koy faj. Mu ngoog. Beneen bi wal xifaadu makruma. Xifaat mooy li ñuy tere léegi, li ONG di tere mooy jongal jigéen. Maanaam loolu sallallahu salaam bi ñu ko laajee dafa ne ixfidi, jigéen bi mu ko laajee daf ko ni ixfidi wala tanhaki, maanaam na nga dagg tuuti, na nga ko jemp ci kaw rek, lii feeñ noonu ci biir awray jigéen, loolu da nga koy laal rek tuuti ci kaw, waaye bu ko lelle ba mu jeex. Loolu la yonent bi waxoon. Kon ça veut dire que indi nañ ko ci kanam yonent bi, wax na ci lim ci wax nag mooy teraanga bi. Waxul ne bu leen def, waxul ne def leen bi, dafa ne nag bu fekkee yaa ngi koy def na nga wàññi ko, na nga ko jemp. Kon ñi nga xam ne dañuy taxaw naan baaxul ak dugg na fii génn fii, ñoom dañoo waroon sedd si yonent bi wax. Su baaxuloon yonent bi dafay wax ne bu ko laal, mais dafa ne bu ko yaa ngi koy def ihfidi wala tanhaki, na nga ko jemp si kaw tuuti waaye bu ko dagg ba mu jeex. Wa ala kulli haal loolu moom wax dëgg Yàlla wax la. Waaye nag ONG yi taxaw fii ñu jox leen xaalis ñu yuuxu si kaw nit ñi, kenn waxul la nag nañ ko dagg ba mu jeex, waaye da nga koy wàññi parce que am na nu muy génne léeg-léeg dafay génn, parce que jàngoon nañ ko si biir téere bi ci gannaaw, am na yoo xam ne dañuy génne bay gaañ ko góor ki wala day di gaañ ko jigéen ki si boppam. Am na si ñoo xam ne seen bos génn na ba tabaarakalla ni mu mel jaaduwul, loolu yëpp nañ ci bàyyi xel. Kon xam naa incha allah fa la ñuy taxawaande ba suba ñu ñëw si wa qasamu farda ila qismayni. Yal na Yàlla may dégg topp ba suba ak jàmm. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.